Justice bi ne na ci président génnee loxoom, na ci membre gouvernement bi génnee seen loxo, justice bi nekk justice boo xamante ne dafay tëddee njaaxaandaay, indépendante. Xam nga nag, nit koo xamante ne dangaa tàmm mig mag, lu jug da ngay foog ne ci mig mag googu noonu ca lay daal di dox. Justice bi ñoo yàggoon a sàkku changement am ci, changement am na ci. Plainte ñëw na, dal na ci kaw ki nga xamante ne nii moom moo di Madiambal Diagne. Na dem wuy ji. Su fekkente ne àqam ak yelleefam dañu kaa salfaañe, su boobaa ñu soog a crier. Mais bu ñu yuuxoogum ci loo xamante ne bal tàkkul sagar xeeñul. Moom Moustapha Diakhaté, position bi mu taxawee nag, dama ko koy nangul parce que c'est un politicien qui parle. Te ñun ñëpp ñun ñoo sàkku kani justice bi na tëddee njaaxaanaay. Gis nga magistrat yu bees yi ñëw, juge yu bees yi ñëw, bis bu ñu àttewu lu dul dëgg, fii la ñuy toog toogaat yuuxuwaatee ko fi, waxaatee ko fi, joxoñ leen baaraamu tuuma, parce que deux types de Sénégalais amul, benn type de Sénégalais moo am. Te dëgg la ñuy àtte, te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ku ko ci deful, ñu rëq sa ndigg. Te ku ko ci deful, ñu toogaat fii daal di koy dénoncer, parce que kenn sexaluñu tàngal. Dañaa fees dell ak dignité way deng nag fëkk yóbbul nit. Dama ni wax ji dañ koy solal tubéy, jox ko seize mu toog, mooy li gën. Du ñu xaar fii Sénégal justice boo xamante ne dafay dawee à deux vitesses. Justice su jàppal ma diw mu jàppal la, waxal ma diw ma. Su doon loolu la, ba léegi am na ñoo xamante ne doo suñu toogati ci plateau yi wax. Mais kenn ku ci nekk dañ la may li nga xamante ne ni moom moo di sa liberté d'expression, nga xam fi nga ko war a yemale, tee ko fa di ko fa yemale, te loolu mooy li dëgg. Moustapha Diakhaté nag na yuuxu, am na ci droit, mais nañu xaar tamit justice bi lan lay àtte su boobaa. Su fekkente ni nit koo xamante ni tooñul, ñu yëkkati ab toor teg ko ci kawam, su boobaa fii la ñuy toogaatee yuuxuwaatee ko fi, waxee ko fi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Ci magistrat yooyu nga wax, nan nga gisee parquet de Dakar, Ibrahima Ndoye mi ñu tànn mu nekk léegi le procureur de la République, wutu Abdou Karim Diop? Te ñoo ngi gis fan yee rek ñoo ngi wax dajale nañ dossier yi nga xamante ne moo nekkoon Cour de compte, IGE, OFNAC, war koo teg ci table bi, mais duñ ko jox Abdou Karim Diop, successeur am lañ koy jox. Léegi nag successeur am bi mi ngi tudd Ibrahima Ndoye. Est-ce que Ibrahima Ndoye amul liggéey bu diis?
Am na liggéey bu diis, am na liggéey bu diis bu koy xaar, parce que dossier yi bu fekkente ni pare na, Pape Alé Niang moo njëkk a posé woon la question, daal di ne lu tolloog six rapports yu OFNAC pare na, lan la ci procureur di xaar? Ba mu ci posé question, gouvernement bi répondre ko ci, parce que ñu ngi xamoon ne ci changement la ñu jëm ci magistrature bi. Changement yooyu noonu, dossier mënuñu leen ko woon a jox, parce que yow Bilia, du ma xam ne yow fii un mois deseetu la ci ma yëkkati dossier di la ko confier. Su boobaa dossier boobu du dem du dikk, dafay tardé. Kon donc ñu teg dossier, def changement ba pare, kii ñëw ñu yëkkati dossier teg ko ci loxoom, su boobaa mu daal di ciy amal ay enquête, jël dossier, woolu ñi mu war a woolu, déglu leen, ubbi ay enquête ci ñoom. Gis nga, nañ def attention, parce que nit ki ñu ne la épinglé nañ la rek, ça ne veut pas dire que ni tu es coupable. Épinglé nañ la, procureur woolu na la, ñëwal ak say preuve, ñëwal ñu dem enquête. Bu fekkente ni enquête boobu noonu daf laa setal ba nga daal di set wecc, yow bu la neexee pendant ce temps mën nga porter waat plainte, am nga ci plein de droit. Mais su fekkente ni nag tey jii nii dossier yooyu ñu lay toppee, yow setuloo ci, da nga cee taq, yoon dafay daal di def liggéeyam. Man gëm naa ni Ibrahima Diop mi moom moo ëpp liggéey ci képp koo xamante ni ab procureur nga, ndaxte dossier yi mu fi fekk doon na ay dossiers yi diis, te boo ci deful attention ñu daan ne dossier bi dakaa jël, dakaa politiqué, te nekkul ay dossier politique. Dañ fee gis nit ñoo xamante ni dañu sàcc ay milliards u Sénégal, tëdd ci di ci nelaw, pare daal ne bu leen ma kenn tudd, ay sàcc yoo xamante ni dañaa am ay avocats yu leen di layal. Moo am Sénégal.
Jàppoo ne Maham Diallo, Tambacounda bañ koy yóbbu, sanction la wala?
Mérité na ko. Maham Diallo mérité na Tambacounda, parce que dafa jël ay doomu jàmbur yu set wecc, ay gor yu set wecc, tëj leen ci kaso bi te defuñu waxuñu. Mu doon ñoo xamante ne nii ñuñ ci xam, ñuñ ci mën a lim, moom ak juge Mamadou Seck, deuxième cabinet. Kooku soo nee salaamaaleykum, xam nga ni mandat de dépôt nga jëm. Nañ leen yóbbu fu raw ginnaaw Tamba.
Ñaa ñëpp Tamba lañ leen yóbbu.
parce Que Kédougou sax laa bëggoon ñu dem fa, wala ba Kidira, Fongolimbi, au fin fond du Sénégal. Dañu teg ay Sénégalais naqar. Nañu xool poids bi nga xamante ni tegoon nañu ko métit ci kaw Sénégalais, yell na ñoom ñu yóbbu leen feneen foo xamante ne nii fu ko gën a sori la, parce que doonuñu ñoo xamante ne tey jii nii wàccoo nañu ak Sénégalais. Dañu fi toogoon ñu leen di defloo, di leen dindiloo, ñuy def di dindi. Le cas de Serigne Saliou Gueye rek, wallaaxil azim, ku mu mettiwul doo nit, parce que defut waxut, ñu dugal ko ci kaso bi ne ko ràpp daal di koy tëj. Ndax lan? Dafa doonoon koo xamante ne ay sorteem favorable woon ak nguur gi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Kon tey li ñu doon teg doomu aadama yi moom moo ñëw tegu ci seen kaw. Nañu jéem a xool naka lañ koy supporter te dem. Gis nga, nit soo waxul dëgg, da ngay wax la ca ginnaaw dëgg. Maître Ngagne Demba Touré, ba ñu ko affecté.
Ñëpp lan la ñu wax? Dañu ne woon dañaa acharné wu ci kawam. Waa tey jii nii nag, lan moo tax ñu affecté Maham Diallo ak juge Mamadou Seck, ñu bëgg kaa tuddee acharnement? Nañu fàttaliku bi ñu defoon, fàttaliku bii ñu def, ñu xool. Loolu mooy liy dëgg.
D'accord, Binta. Abdou, dégg nga kàddu ya suñu papa Moustapha Diakhaté yëkkati, daan ñuy xamal ni ñu daal gars yi dañuy tester loyauté des magistrats du projet. Moom jàpp na ni acharnement bi ñu teg ci kaw Madiambal Diagne ci wàllum plainte yi, jàpp na ni benn terreur judiciaire la organisée par Sonko.
Maa ngi nuyu mon ami Ameth Ndoye. Keroog am na lu ma ko waxoon, nee naa ko mbooloo mu ma jóox wala plateau bu ma jóox, léegi ma wan la les journalistes du projet, les magistrats du projet. Xaw ma ñoom ñee ñoo koy lijjanti, mais man moom les journalistes du projet, man moom daa maa leen di détecter benn benn moom. Sénégalais nag après ñooy àtte. Man du ma journaliste moom, dara tënku ma. Nee naa leen man moom dara tënku ma, picc muy naaw la, fu ko neex lay dem. Man de bu may analyser sama aqulaay taala lay analyser, mais Tamba dëkk la comme yeneen dëkk yi. Tamba ak Dakar benn la. Ousmane Sonko nag laa déggoon ci baat ci moom mu ne Macky Sall bu magistrat yi àttee lu leen neexul la leen di affecté ca xaj. Baat boobu la waxoon, ca xaj. Baatu ca xaj boobu Ousmane Sonko laa ko déggee woon. Léegi nag Sénégal réew mu ñuy woowee ca xaj laa xamut. Dëkk bu ñu tudde ca xaj, boo ko xamee ci Sénégal wax ma ko. Daa am dëkk bu tudd ca xaj? Boo ko xamul neel xawma ko rek ñu dem.
Dégguma, mosuma dégg dëkk bu tudd.
Ci Ousmane laa ko déggee nag. Léegi nag ñii mu affecté fan la leen yóbbu? Wala Tamba lañ bëgg a tuddee ca xaj ñoom?
Déet, Tamba dëkk la comme.
Déet, moo tax may laaj niñ bëgg a stigmatiser Tamba ak ay Kédougou laa bëgg laa xamul mooy lan. Mel na foofu du dëkk. Affectation yi duma ci wax, waaye dama ne nit ku baax da ngay wax dëgg, nit ku baax da ngay génne sa làmmiñ dëgg, ndax sëñ Abdou Khader nee na lu waaye wax ëllëg di nga ko waxaat. Fen ci boppam moo baaxul. Doon naa journaliste tax na damay fen, loolu baaxul. Kenn amul dara. Xoolal, politicien laa damay fen, journaliste laa damay fen, warul amul. Kaaw Mati Sarr Niang bu ñu évoqué, man moom man xam naa ni moom xaw ma kaaw keneen, mais xam naa ni Mati Sarr Niang waxkatu dëgg. Loolu man leer na ma, ndax fenal nañu boobu moom leer na, wér na. Fu ñuy taxawatee bu ñuy laaj bu ñu may wërloo fen kat, Mati Sarr laa yóbbu ndax fenal na ma. Nga nag am nañ ndóoy ak suñuy nit. Kon bosam leer na moom. Xaw ma nag lu mu defoon nguur gee fa jóge, waaye nguur gee moom bu ñu génnee ne danoo fenaloon, dama naan ah loolu moom neex naa gëm ndax ñun fenal nañu. Kon bosam moom nañ ko teg à côté. Bu Pape Alé bu ma ci ñëwee mooy armée bi ci boppam ñoo ne seeni document la fexe lijjanti, xamul fu ñu ko jëlee, ñu toppee ko recel de document administratif, document classé top secret. Journaliste bu ko xamul nag ñu xamal la ko, mooy daa am dossier yoo xam ne document yoo xam ne kenn du ko laal, journaliste du ko laal, du ko génne. Te Pape Alé loolu lañ koy reproché. Mu génne waat fi message côté message boo xam ne police la jóge, mu dem lijjanti ba am message boobu ñëw jàllale ko seenam bi te warul. Nee nañ fu jàmm am nag, waaye xam na fa lu mu waxul. Journaliste nag bu mu neex nga faral loolu, mais teewul ba loolu amee par principe journaliste yëpp dañoo jugoon jàppale ko. Bañ ne suba la ñuy def, journaliste yi jàppoon nañ date de ne dañuy def suba journée sans presse ca jamonoy Pape Alé. Après ci lañ libéré Pape Alé, ñu bàyyi lépp mu sedd. Fàttewuma ko mukk, buntu Walfadjri lañ ko annoncé woon, ca suba sa lañ libéré Pape Alé, ñoom ñu disserré étau bi, bàyyi lépp mu sedd. Kon journaliste yi bu ñu ko jàppaatee tey kasaalika war nañ ci war nañ ko mën a def par principe. Par principe war nañ ko mën a def. Beneen bi ma déggaat tamit ci Moustapha Diakhaté, mais Moustapha Diakhaté ñoom Sonko ñoom ma tax mu waxee ni, parce que nag yow boo ñëwee nga ne magistrat yi corrompu yëpp dama leen di dàq, mais ñi ko dàq sénégalais yi duñ wax ne ñooñu corrompu lañ kon, parce que am na ku ne fii ñooñu dañ leen a war a yóbbu fu raw Tamba ci ñu doon def seen liggéey. Mais man Sonko mii bu doon maay magistrat, Sonko ku war a gërëm magistrat bi ko àtte la ci dossier Adji Sarr, da ko war a sant, da ko war a gërëm. Sonko ku war a gërëm procureur la, da ko war a sant, war koo gërëm ki ñii ko affecté. Xam nga lu tax? Justice ban justice lañ naan fii moo gën a indépendant ci àdduna bi? Ñaar lañ ciy cité yu bari, mooy États-Unis ak France. Est-ce que xam nga ne États-Unis tey buñ dafa jiiñee viol, ñu def ay prélèvement ci vaginalu ndaw si. Waxuma sax ci vaginal, maanaam ah fi ñu la ko jiiñee rek, néeg bi ñu prélever sa ADN yow. Dañuy jël fu may wax da nga may xool, bàyyi commentaire yi.
Da ngay jël.
Xooluma commentaire.
Waaw, xaaral, da nga ma xool. Dama ne waaw, d'accord.
Déedéet.
D'accord.
Déedéet, dinaa la
Waaw, d'accord, maa ngi ñëw. Ma ne siggil.
Man Dugguma xool commentaire.
Siggil, yaay animé plateau bi. Bul sëgg di am kersa ci waa Pastef.
Waaw, ma xooluma commentaire.
Li ma bëgg a wax la, waaye baa wax ko. Dama ne bu dee Angleterre, bu dee Amérique.
Yow li ngay def sànq.
Waaw, bàyyi, d'accord, bu la neexee.
Li ngay wax yaa ngi ma koy def
Bàyyil, bàyyil. Bu dee États-Unis, scène de crime bi, bu ñu fi ñëwee ñu def prélèvement, parce que bu crime amee, police scientifique ñooy njëkk a ñëw dak def benn cordon bu zone, wane ne bu kenn dugg. Suñ duggee dañuy jël photo, jël def prélèvement, maanaam ADN bu ñu fa fekk, ñu ne borom kaay ñu comparé, nga bañ, crime bi yow lañ koy sëf. Juge bi dootu fa nekk di lijjanti leneen, parce que daa am preuve loo xam ne science la, mooy ADN. Xale bi dañoo prélever vaginal bi lañu prélever mandiw, te Alfousseyni Gaye ko wax, maa ngi ko dégg ci biir tribunal bi, mu ne moo dafa prélever xale bi. Bi mu ko yóbboo labo, labo ne ko mandiw buy dund nga fi indi, moo ko wax. Léegi nag boobu ñuy wër borom, juge bi yor dossier bi, te am na kuñ ciblé ne moom la. Baara Ndiaye nag tuddoon na lu mel noonu, man nag du ma ne kenn la, waaye am na kuñ ne kooku la. Léegi kooku ñu ne ko kaay ñu contrainte ñu xool, kooku bañ. Juge bi décision bi mu rendre nee na moom constaté na, maanaam li mu seetlu, c'est-à-dire que conjonction am na ci diggante la fille ak ki ko fi indi. Conjonction nag ñëpp mooy ñoom ñaar sëy nañu. Juge bi nee na moom seetlu na loolu, seetlu na tamit ne sëyin yi rafetul, niñ doon sëyee rafetul, mais nag jàppul ne viol la. Waaye kooku kay maandu na, kooku kay maandu na. Nee na moom aqulaay taalam li mu gis mooy corruption de la jeunesse, c'est-à-dire napp nañ xale bi, nax nañ ko, jaay nañ ci maayinam, fexe ba egg ci kawam. Moom loolu la gis. Mu ne nag maa ngi reproché monsieur Ousmane Sonko corruption de la jeunesse, tëj naa ko 2 at ferme, amende ko 20 millions. Juge boobu kay commande la. Nee naa la lii bu doon États-Unis du am. Bu doon États-Unis atte bii duñ ko atte nii. Deuxième ba, ordonnance de prise de corps bi juge d'instruction bi jëloon, mais procureur exécuté wu ko, te da ko waroon exécuté, mais exécuté wu ko, daa bàyyi mu sedd. C'est la première fois ñuy àtte nit ci àdduna par contumace mu tëdd këram, ñu xam fam ne. Contumace moom ku ne mes ci àll bi lañ mun ta xam. Te loolu yëpp lan moo ko waral? Ay nit a ngi doon jóg, ay journaliste di leen jay, ñuy xabtalu ci ba comprendre uñ état bi desserré étau bi. Xam na ni mën naa koo jëli taxañ ko, mais mën naa faat ay bakkan. Bàyyil ma àtte ko, galgal ko, dinaa ma sax fexe ba rëbb ko, jàpp ko. État stratégie boobu la joué. Léegi nag magistrat bi def loolu, yow nga tourné ne kooku corrompu la wala amul indépendance. Non, yow yaay corrompu, parce que magistrat bi benn bi mu ne la kaay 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 wuy si ma nga bañ, dafa waroon yónnee ñu jëli la. Bu ñu la jëlee ba indi, bu ne la kaay def test ADN nga bañ, dalaa war a condamné ci viol, daañ la peine maximale, yóbbu la pour contrainte la nga ñëw. Boo xamee ne peine bi ñu ma daaj diis na, dina tax nga ñëw xool bu fekkee moomoo ko. Mais même boo testé ba moom ko sax, taxul nga violé. Boo testé ba moom ko, yow da ngay expliquer ni mu def ba génn ci yow rek, ndax du nekk ci poche. Mais magistrat yooyu def loolu, ay nit jug naan ñooñu corrompu lañ. Moo tax Moustapha Diakhaté su ne magistrat du projet, du ma ko bañal, du ma confirmer, mais du ma ko bañal. Kon il faut nit ñi di xoolal, di xalaate seen bopp, bàyyi xalaate tànk jeex na. Xam nga lu tax? Dëkk bi tàkkatul, puno tàkkatul, taalatuñ oto, taalatuñ kër jàmbur. Kon léegi comme dal am na, heure bii nag ci lañ mën a xàmmee défaillant yi, mooy bu dalee. Mais bu dëkk bi tàkk, mën nga ne waaw, ñii dañoo ragal ñu taal seen kër. Léegi taal kër amatul, toj oto amatul. Léegi xam nga lu am? Balle à terre. Moo tax gis nga Pastef niñ commencé perte terrain bi, réseaux sociaux yi, parce que dëkk bee dal. Léegi coow li ku ne mën nga am nga temps xalaat, parce que dara stress amatul, pression amatul. Ñoom loolu arrangé wu leen. Ñoom nii dëkk bi ni ñu leen ko joxe nii arrangé wu leen. Léegi nag lan lañ ci teg? Mooy kenn waratul wax, presse waratul wax. Man nag waxoon naa ko, xaw ma moo ko wax seen teraanga fekk na leen fa am det ca seesu Amadou Ba bañ joxee jomaay réew mi ca suba sa ba ma fekkee journaliste laa leen seen nguur jeex na, parce que ñii li leen indi au pouvoir ñoom xam nañ ko te kenn du ci jaar. Parce que naa la jox exemple fi may jeexale Mali. Lu tax Assimi Goïta jël ku nguur ga? Xam nga man damaa xam lu bari di wax tuuti. Imam Dicko moo tax ak la presse malienne ñoo tax Assimi Goïta këf nguur ga. Imam Dicko da doon def bu ñu jullee àjjuma ba pare mu dajale nit ñi di xas ka fa nekk. IBK la woon xawma, di ko xas mu dégg bëccëg. Te Kooku ko joxoon passeport diplomatique, kooku ko joxoon privilège yi mu amoon, mu koy xas naan kooku dafa jébbal réew mi France. Militaires yi am occasion këf nguur ga. Xam nga lan lañ njëkk a def? Imam Dicko lañ nangu passeport ba, ne ko nag ñetti nit mayetuñ la nga woote ko fi. Mooy benn ki tax bañ am prétexte jël nguur, kooku lañ njëkk a faagaagal. Li ci topp mooy presse bi ko daan couvrir looloom, ñu ne leen hé, lu waaye bindati na ko xool fii, seen yooyu amatu fi de. Opposition bi sax amatuñ droit, amuleen droit bul bindati ci. Ñe ay militaire a koy def, mais ñii nag ñu organiser wu la ba ñëw au pouvoir di def la même chose. Moo tax wax ma sa xarit, ma wax la yaay kan. Ousmane Sonko bu nee ñooñu ay xaritam lañ ba diggoon leen am seeti ci nga war a teey. Kagame mii mu seeti dëkkam, lan moo fa am? Amul yii wax sa xalaat amu fa. Sénégal yéen a ngi jëm ci guddi yu lëndëm. Ñun ñi leen koy wax nag, mën ngeen ci bañ a bàyyi xel. Ànd ak nag seen bande de nervis organisé envoyé leen ci presse bi. Te gis nga nag, képp ku ci nekk sa chaîne di wax ba nga dàq ko, ñoo koy jël seen chaîne ya koy jël. Seetlu ñu ne woon des médias di wax ba ñu leer na ñii dañoo far, bi ñu leen ni fu la gën jël sans limite leen récupérer ñu ñëw. Képp ñoom maanaam seeni chroniqueur, seeni chroniqueuse, ku ci nekk mën nga wax lu la neex, mën nga fen, mën nga manipuler, mën nga xas ku la neex. Bis bu la chaîne boobu remarqué ba ne yow nekkatoo journaliste bu équitable, dañ lay dàq. Bu ñu la dàqee, automatiquement ñoo lay jël, amaana sax ñu démissionné loola. Loolu nag bu amee ci presse, lu dangereux ngi noonu. Mu tax presse bi war ngeen a xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax nag. Waaye ku ruur sa bopp ci xatax mbaam yëy ko. Comme yéen a jël seeni këri presse transformé ko ay maison de parti ak ay siège parti ak ay clientèle politique, yéen a xam. Man nag dara tënku ma.
Déedéet, yow bu ne dara tënku la.
Lan moo ma tënk?
Waaye yow xam nga dara tënku la, waaye tamit am na kër yoo xamante ni faraluñ benn parti, nekkuñu ci benn.